Salaamaaleykum. Nañ seetaan Sëñ Aïdara Mbacke ak geesmaan yeeg tuxkat yeeg, nañ ko seetaan rek te ñëw.
Ñoom boo leen xoolee nii rek xam ne ay borom baax lañ, ñoom ñii ñëpp. Yow la kan?
Fallou, Fallou.
Yow la Fallou.
Waaw.
Da ngay sembare.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Fi mu toll loo jël nii? Da nga mel ni ko am dara.
Gees.
Quinze nga jël.
Waaw.
Da nga tëb.
Man.
Waaw.
De gees ak Waaw, moom laa bëgg a bàyyi.
Quinze da ngay dem. Moom nga bëgg a bàyyi.
Waaw.
Ah, yow pare, yow kay yaa ngi ci biir.
Man.
Yaa ngi ci biir, ma ne yaa ngi fi ñuy bàyyee, yaa ngi fii.
Ah.
Waaw.
Waaw, bëgg naa ko.
Te bokk nga.
Waaw.
Incha Allah naa la booleeg waa joo xam ne.
Waaw.
Dana la taxaw yéen ñii ñëpp nag. Incha Allah, incha Allah. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Gis nga liñ doon def ci Dakar, dama doon bàyyi ba.
Barke borom Touba, barke borom Touba. Sëñ Aïdara mi moom mat a ñaanal. Ay waaj, kii mooy jàmbaar. Maanaam xam gi mu xam ne secteur garage Daaru dem nañ ba ci ak ay samba booy bari fa bañ tuddee foofu buntu Pikine, ay gainsman yoo xam ne gudd bëccëgu ndara kam. Barke borom Touba, Touba mel ne lu kenn xamut. Sëñ Aïdara sol maanaam jël moyen am yi am yëpp tant ci seen digg biir, wàcc kàddoom, wàcce boppam ba tolloog ñoom, di gis nga baat yi muy jëfandikoo, da ngay sembare di communiquer ak ñoom, te barke borom Touba da ciy am ndam. Ndax man li ma xam ci ay samba boy yu mu détourné ba ñoo lay gën a jub, yow gën laa baax, kenn kenn xamul mu toll. Waaye dafa daw sama yaram. May ñaan ba murid yëpp, murid yëpp, jullit ñëpp sax, ñëpp nañu maase ñaanal jëmm ji mu yàgg fi. Mission bi mission ne mara day tali. Barke borom Touba, lii muy liggéeyal Sëñ Touba ci ndaw ñi ak ci jullit ñi, ci doomu aadama yi, ak résultat yi mu ci am ni mu toll. Barke borom Touba, kii moo yeyoo ñaanal te mu war fee yàgg. Moo tax tey Sëñ Touba ju nekk day gàcceel, day gàcceel démbam. Ndax Sëñ Aïdara mii boo xoolee at yi da lay wóor ne at yi bëriwut bari goo xam ne dañ naan ci kanam tuuti mu tëleeg yooyu. Kon mission bi mën naa yàgg de. Yàlla bàyyil ñu ko fi, bàyyil ñu ko fi, affaire la. Jotaayu sëñ Aïdara Mbàkke bi dafa ala daw mi. Sëñ Murtalaam sëñ Fallu nee na ko jotaay bi dafa ala daaroo. Waaye barke borom Tuubaa, mission bi sëñ Aïdara Mbàkke yor, mission bi riis na. Mission bi sëñ Tuubaa la nag. Moo tax léeg-léeg nga seen saahir si nii di ko ci yërëm, temps bi ci dem, alalam ak milieu yi mu fay yi muy ne. Waaye lu la sëñ Tuubaa bu la yenee dara, moom day tëñal boppam. Lii dana réussir. Man nag li ma gënoon a déranger ci biir dëkk bi, nga xam ne dama ko doon nëbb sax diggante boobu fi ñu tudd buntu Pikine, du ma ko nettali fenn ndax ak ñaawte fi Tuubaa du ma ko bëgg di fa ne. Waaye Sëñ Aïdara xam na ne foofu noonu la mel, mu wàcc fa ak ay moyens yoo xam ne lii état mënu ko. Li Sëñ Aïdara def nii, kenn kenn ku ko mën amut. Ndax lii mission bu la Yàlla dénk la, moom moo lay rof doole ji. Waaye lii du am xaalis, du am kaddu, du am mbooloo. Loolu taxu ko mën a am. Man am na ku ma ci waxtaanal, mu ne ma day mel ne xar kanam ngi boo nuyoonteeg moom li newoon ci yow day dañ. Noonu la ma ko waxee. Moo tax yëf yi baatin rax na ci de. Ndax bu dee waxtaan dong, samba boy, man damay kar ab samba boy muy gens, ma toog di waxtaan ak moom, damay wax ba sonn, danaan la bàyyi na ko ëllëg ngisaat ko ca. Waaye day mel ne moom mii ku mu détourné ba mànd la ci jëmam ji jeex na ba pare, daanaka da ngay mën a defaree. Moo tax mbir mi mbirum baatin la, am naa ci lu wér. Sëñ Aïdara mii nag, mission bi mu yor ni képp ñi ma seen ñu bëgg Sëñ Tuubaa ñëpp tey dox ci mbirum Sëñ Tuubaa ñëpp nga ko ciy dooleel. Bi nga sëñ Murtalaam sëñ Fallu bi mu ne jaleñ ci jotaay bi, dañu xam ne dëgg-dëgg lii du nekkut lu ndaw. Waaw, nee na jaleñ ci jotaay bi, barke borom Tuubaa, nga xam ne ci njabootu Sëñ Tuubaa gi ci dëkk bi ñëpp bëggoon a def lii sëñ Aïdara def. Waaye moo tax ñëpp ko ci dooleel. Ñi mën a ñëw ñëw nañ suba suba gi ba ci guddi gi, kilifa yi Tuubaa gi daanaka ñëpp ko fa fekk. Nga xam ne foofu man fi mu ne maanaam Yàlla mooy jël nit may ko li ko sëñ Aïdara man li fi mu ne lii mu man nii. Man xanaa xam dama doon wax naan fii ñii su ma ci amoon rakk dama koy fetal mu dee, après man su ma demee police tëdd fa, après génn mu jeex daal. Loolu laa doon wax man, solution boobu laa amoon man comme solution. Nga xam ne kon sama mata dee tax moom nag day mën a sol sax li ngay sol, dugg ak yow ci ab ruq, di communiquer ak yow. Communication bi ngay wax da ngay sembare yow loo yor foofu, laxasu lan nga yor, waaw nangam bàyyi yooyu lay wax ak teg yow communication ba indi la ci Sëñ Tuubaa doo ko yëg. Barke borom Tuubaa.
Da ngay seen ñoo xam ne man démb ci am naa ci ku ma waxtaan, mu ne ma man li may indi ci sëñ Aidara sax xamoo ko, te dañoo nuyonte, mu am mu waxtaan wax ak man, daal di sëgg jooy, tuuri xewal, daal di tuuri xewal moom. Ma xam ne kii li muy nettali ak seen ci moom, te boobaag léegi mënatu def aw ñaawteef. Kon yëf yi day mel ni bu la Sëñ Tuubaa yenee da lay téeñ, nit ñee gis li la yërëm, waaye Sëñ Aidara mii daanaka jërte yërëm. Li sëñ Muntaxa ku nekk Sëñ Tuubaa du ma ko yërëm, jërte yërëm, jërtu yërëm. Li jaare def mooy ñaanal ko te dooleel ko. Lii ñëpp ci war a dugal seen loxo, barke borom Tuubaa. Ah, lii sëñ bi kenn xamul, dafa am solo. Moo tax lii ñëpp dañ ko war, dañoo war di jur jàppale sëñ Aidara Mbàkke ci lii nii. Lii nii moo gën, lii moo gën mbedd mu ne ñaari ñemeetar yoo dox tabax juma, léegi gën tabax nit. Moo taxoon ay moo taxoon alxuraan wàcc. Tabax nit moo fi indiwoon Sëñ Tuubaa. Tabax nit moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñëw. Kon mission bu riche ngi nii, mission Sëñ Tuubaa dëgg mi ngi nii. Lii la ci ñëpp, maanaam na ku ko mën a ñaanal nga ñaanal ko, ku ko mën a dooleel nga dooleel ko. Xam nga sax nes koy doole, waaye lu ko Sëñ Tuubaa téeñ la, yan la te téeñ na ko.
Dawal sareet ak dawal jakarta métier la, waaye nag keneen ku bëgg a foofu mën naa làqutu ca ginnaaw loola ba yàqalaale ka nga xam ne ma ngi cay dagg billet Makka di ci yor kër. Te loola kat mooy ndaw ñi nga xam ni dañoo bëggoon a doon rek ay roy dàq, te loola moom yellut ci yeneen dëkk ci biir Sénégal, rawatina Touba gi nga xam ne moom sëñ bi dafay ñëwoon ngir rawale donga yi ak daw li ci loxoy nit ñi ngir dëgmal boroomam. Kon nag dëkk bi moom deesu fi yàqoo, xëy na loolu ak réer la woon ak njuumte. Ah, sëñ taalib sëñ Fallou baa ngi, ngeen tàllal loxo yi mu jox leen i baat, ñaanal leen, te ngeen xam ne kon loolu aajo ju faju la, aajo ju faju la, aajo ju faju la ci lii ngeen nekkoon te am pos-pos ci bàyyi ko. Ndax ci tabaski gi donc gede gi defe naa ñaari rey nañ leen fi, te loolu du amee ci dara lu dul soppiku gi rek, soppiku gi rek. Ñi fi ñëw fii defe naa lu mat ñetti kuréel yoo xam ne tàmbalee nañ fii ba fii, bu ñuy jógee ñiy ñëw, te ñu ngi fii ci ginnaaw mbooloo mi, te nee nañ ci loo yooyu lañ nekkoon te dañ koo bëgg a bàyyi. Nga ne jaar ci seen biir, xel dal na ci ne ñoom kon am nañu tawféexi Serigne Touba. Dañ lay topp ci ak taalibe, bëgg sëriñ bi ak ni nga def Sëriñ Muntaxa, waaye mooy muy lu mu leble woon ca Cheikh Mamadou Amin, leble ko ca sëñ Saaliw ak waajur yaak ñu baax ñooñee, ba tax na moom it munta ñàkk ñu ko fay. Daa mel na yow it sun borom moo la def nga doonaat am sëñ Muntaxa ci ginnaaw sëñ Muntaxa, di jàngale ak taalibe ak di ko wane. Saa boo génnee addu, murid yi seen yaakaar gën a dolliku ak seenu ngëm Serigne Touba ak seenu bëgg Serigne Touba. Man de sama xol sedd na, ndax sa bokk yu tedd yi yépp ñëwoon nañ ci suba, ñii ñëw ci kër gi, waaye bi nga ñëwee ah day mel ne lool la cin li doon xaar. Waaw, moom daa mel ne lépp dem na ci, waaye bi nga ñëwee daal Mbàkke, ah wëñ googu ñuy dawal ci kaw mbubb di ko daamine, loolu sëñ Mansour si ala daw mi, waaye wax dëgg Mbàkke, waaw kay, bii moom daa ala daaroo moom. Sëñ bi nee na bii daa ala daaroo. Waaw Mbàkke, kon bii daa ala daaroo.
Abonné leen